La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre mi nga xam ne moo yor kàddu yoonu murit amal na ngan gu mag goo xam ni mi ngi ko amal ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Lambaye, nekkee ci région de Diourbel. Mu amaloon ko ci aljuma ji dëppoo woon ak le 15 juillet 2022. Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre mi ngi bàyyeekoo fii ci Touba ci këram gi diggante 11h jàpp midi ci la fi délégation bi bàyyeekoo, muy délégation bu takk boo xam ne ràññee nañ ci ñu bëri ci njabootuk waa kër Sëriñ Touba gi, taalibe yi, soppe yi ak wëlëre yi, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre fas yéene dem ca Lambaye ci ngan gu mag gi nga xam ne moom la fa fas yéene amal. Muy ngan goo xam ne nag Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre day gën a yeesalaat ngan yoo xam ne ay kilifaam, ay waajuram daan nañ ko fa amal ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Lambaye.
بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لو أزال علينا رسول الحروم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما سال علينا رسول الحروم. حسنا متى فما والكفران في رجاء ونرتجي في البواقي دما تهيم نرجو من
Mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Lambaye waajal nañ ngan gi bu baax a baax ci waajin wu kawe, waaye teertu gan ñi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw ci njiital Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre, ñu ñëw teertu si leen ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Nangalma.
وهو المحز الذي أرجو إغاثته ولا سر نفسي في دارين أنتقم. وهو الذي ما شاك نوى لم يك شيئا فدار يا حليم لا يا لا ولا جل الوجود الذي قد ذان والخدام فما جل بذا ولا لذنبي زلال والخدام
Moo tax convoi bi ñu agsee ba ci Ndangalma fekk nañ fa ay taalibe yu takk lool ñu ñëwoon doon teertu si délégation bi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ci dëkk bu sell bii di Touba. Noonee lañ àndandoo jubali dëkk bi nga xam ne moom moo di Lambaye, mu nekk convoi bu bëri woon ay oto lool. Waaye taalibe yi ku ne di fësal sa mbégte ci ngan gi nga xam ne moom la fi Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre di amal.
من أمان بغاب من زوزئت عن الظلام الله القادر لا يزاجر بالباب والمفرد وما يزال مالك زمانا فجائل ويولا في كل الألام أنت.
وهو الذي كونه لليوم باين وفؤادي لشاك والهمام يا ليت قومي.
Bi ñu agsee ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Lambaay, tombeek aljuma, dem nañ ci jumaa ji nga xam ne moo nekk ci dëkk ba, ñu amal fa jullik jumaa gi.
ولا شكري وما وحدتي لو فؤادي والجسمان والقلم لو يبيخ عن نراتل من ذات الارتفاع ولي ولا وهو الكتاب الذي من كان خادما زكى له العلم والأعمال والجيام وإنني أعبد المولى.
Ginnaaw bi ñu jullee jumaa ba noppi, Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre ak mbooleem délégation bi nga xam ne ñoom la àndaloon, ñu ngi leen dalal ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekkee ci dëkk bii di Lambaay. Mbooleem taalibe yi nag ñëwoon doon ko ziyaara, waaye ñu amal fa waxtaan wu am solo.
Sëriñ baa ngi teew ci sa kanam, di teewee ak taalibe ga woon góog démb ga, di yëkkati kàddu ak delloowaat la boppam, joxaat la boppam ak mboolem ñi mu àndal ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Dina ñaan nga gudd fan lool te wér, te di ji mi jox nga nungul ko ko, te ñaan ko saa boo dajee teeg moom mu mën a jëf-jëf juy gàcce lii mu jëf ren. Li mu waxan ci télé yi ñëpp teg ko bët.
Dama ne jiw wi ngeen denc.
Dana leen jiw wi ngeen denc. Puudar ko.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku nekk.
Sa xel nekk ci Yàlla, Yàlla ji taw.
Sam xel nekk ci Yàlla si taw.
Ba nga ji ko.
Ba nga ji ko.
Am na ceeba muy ñëw.
Am na ceeba moo xam ne mi ngi ñëw.
Moo ëpp moom yi.
Moo gën moomee ngeen bëgg a ji gerte googale.
Ndax am na ñuy ji gerte fii ne.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ji gerte fii ñu ne.
Te balañ koo jaay.
Te bala ñoo déqi bay jaay.
Ñu ne ci biir suuf.
Nu delloo leen ci biir suuf.
Wala ñu ne ci hôpital.
Mbaa ñu dem tëdd hôpital.
Te luñ fi bàyyi.
Te luñ fi bàyyi.
Dañ koy yàq.
Loolee dañ koy jaxase rek, kenn ku ne jël wàllam.
Waaye ceebu mii ñëw.
Waaye ceebam Serigne Touba mi taw si fii.
Muy Serigne Bassirou mi.
Muy Cheikh Mouhamadoul Bassir mi.
Nan ci ji.
Na ci ñëpp ji seenu jiw.
Buñ ko jiyee.
Buñ ko jiyee.
Dana sax.
Dana sax.
Dana ñor.
Dana ñor.
Daan ko jëriñoo.
Te dana jariñoo loolee ñu jiyeen te mu sax te ñor.
Sëriñ bi wax ci mën naa bañ a bari.
Sëñ bi Mbàkke, wax ji mën naa bana bari.
Yow daal bi nga dikkee fii.
Yow daal bi nga egsee fii ci Lambaay.
Lan xam ne li desoon ci bëgg.
Lañ xam ne ñun waa Lambaay gépp ñoom ñii di sunu yaakaar tey ak ëllëg liñ deseen ci ak bëgg.
Tey jii la ko Yàlla mot.
Loolee sa borom motti lil na leen ko mboolem ko yaakaar Lambaay.
Boo gisee jaar la ci rana bi.
Boo gisee ñu jaaral la ci yoon wii ak ni mu mel noonu.
Ngay sekkuus.
Ngay muy sekkuuse.
Dañ laa woon ne fii.
Dañ laa won ne fii.
Jàmbaar yi fi dajale nit ñi.
Jàmbaar yi fi dajale nit ñi.
Muy sëñ Bay Cergaan.
Muy sëñ Mbay Cergaan.
Sëñ Aliou Diouf.
Sëriñ Aliou Diouf.
Sëñ Mor Mané.
Sëriñ Mor Mané.
Sëñ Maxtaar Mbay Kéré.
Sëriñ Moxtaan Mbay Kéré.
Seen tànk yi.
Seen tànk yi.
Fii lañ jégoon dem gànnaar.
Fii leen teeg jóge woon dem fekk sëñ mag bi gànnaar.
Jéggi dex yi.
Génn dex, jéggi dex gi.
Di suus naan yor ay suusal di ko siim.
Yor ay susal di ko siim.
Ba mu àggee dégg nga la mu wax.
Ba mu àggee dem nga la mu wax.
Inna la siina ila sarsara xat xasadu. Siyaarati faraqu daarin aw daar ñooñee demoon la ko wax.
Ñooñee deman fekk ko lox inna la siin na ilaa sarsaar xat xasadu, ñooñee ko fekkeen sarsaar la ko wax.
Waaw, ba tey nag jógu fi.
Nee na loolee sëñ mag boo xam ba tey jógu fi.
Waaye Mbàkke daal li ñu bëgg.
Kon daal ñoom liñ bëgg.
Yoon wii.
Cheikh Abdoul nee na yoon wii.
Fii lañ laxasaay woon dem.
Fii lañ laxaseen dem fekk sëñ mag gànnaar.
Bañ leen gërëm it fii lañ dellu.
Bañ leen gërëm it réew mi leen dellu siwaat.
Nu yaakaar nag.
Yaakaar nag.
Ñi fi nekk ñëpp.
Ñi fi nekk ñëpp.
Kenn ku ne.
Kenn ku ci ne.
Dañuy yaakaar ne da nga ko mën defar.
Dañu yaakaar ne mën nga koo defar rek.
Wala xëy na du ci ñoom, ci Yàlla la.
Xëj na defaru gi kat ci Yàlla la.
Waaye suñu defaru.
Waaye ñoom seen ak defaru.
Àdduna ak àllaaxira.
Àdduna gi nag àllaaxira gën jëm.
Ci yow mi la nekk.
Ci sa jëmm ji lañ koy aj.
Te kat.
Te kat.
Sëñ Bara.
Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Sa mag.
Sa mag.
Waxoon na ne.
Waxan na ne.
Daa leen jàppal bis ñëw fi.
Dinaa leen jàppal bis ñëw ci Lambaay gii ñu doon joxe Sëriñ Touba seeni bakkan.
Bañ jàpp loola.
Ban jàpp loola.
Man mii dem naa ci Sidi Muxtaar.
Loolee dem na ci Cheikh Sidi Muxtaar.
Ak Cheikh Coro.
Ak sëñ Cheikh Coro.
Waxan ko.
Waxan ko loola.
Rafetlu nañ ko loolu, daañu fas yéene ko def.
Ba ñu rafet loolee dinañ séentu noonu.
Ndeke seen fomm gépp.
Ndeke ñoom seen ngant yëpp.
Yow lañ ko sabaat.
Yow la ko sëñ Touba samp.
Sëñ Tuubaa la samp.
Kon nag sëñ Meefere samp.
Kon gantu ñoom.
Kon gantu ñoon ñoom.
Dogal bi Yàlla dañ doon nekk.
Dañ doon xaar dogal bi Yàlla kam ko dogal ci moom.
Ci yow mi la ko def.
Teew mi la ko dogal. Yoon wi.
Na ñëw rek.
Na ñëw rek, na ñëw rek. Loolu daal bokk na ci ak bëggam. Ak it.
Nga ñaan ci sa darajey maam.
Nga ñaan ci sa darajaay maam.
Ñaan gi yomb na.
Ñaan gi yomb na lool.
Bul jàng Fatiha.
Bul jàng Fatiha.
Bul jàng wenn saar.
Bul jàng wenn saar.
Tàllal sa loxo.
Tàllal sa loxo rek.
Sëriñ Tuubaa.
Ne Cheikh Ahmadul Khadim.
Lambaay gii ma dikk.
Ne ko Lambaay gii ma dikk.
Nag ma dimbali.
Nag ma dimbali.
Defal leen am nawet barkeel.
Defal leen nawet ba barkeel.
Luñ ji na sax.
Luñ ji na sax.
Te nañ ko jariñoo.
Te nañ ko jariñoo. Ak réew mépp. Loolu Mbàkke, loolu la sëñ bi doon sàkku.
Bi mu jaaree ci làmmiñ la ko Yàlla def.
Sëriñ bi ne bi mu jaaree ci làmmiñu Cheikh Abdoulaye Diouf moom Cheikh Thierno la Yàlla def loolee ba noppi. Alhamdulilah Mbàkke, alhamdulilah Mbàkke. Jërëjëf.
Ñu ciy dolli, dafa am lu way juróom waxoon sëñ Fallou. Nee na ba mu koy gasal ca carrière, sëñ Thierno nee na dafa ñëw ne sëñ Fallou, su ma fi fekkoon say noon Mbàkke, dinaa leen rey bañ jeex Mbàkke. Waaye bu ginnaaw fekku nu fi say noon it, lépp luñ la loonu yónni, dinañ ko song ba daane ko. Nee na sëñ Fallou ne ko xam naa loolu yi. Nee na sëñ Fallou ne ko xam naa loolu yi. Waaye yow it li ma la ciy faye mooy làmb naa la làmbaay. Loolee nag lay yeesalaat moom mi. Nee na jëwriñ nga ci tool bi, mu am kër ñu mu jiite. Waaye fa mag ña tegoon seen tànk, moom mi fa la teg tànkam. Mbàkke, jotaayam benn murit bëgg ko wute. Sëñ Tuubaa la lay waxtaane, sëñ Soy bu nee na ma, diw nee na ma, di la indil loo xam ne di nga ci mën a sukkandiku. Kon ñaanal nu ko mu yàgg fi. Na fi yàgg te am ngërëmu sëñ Tuubaa Mbàkke.
Njabootu sëñ Aliou Diouf.
Ak njabootuk sëñ Aliou Diouf.
Njabootu sëñ Babacar Ndiaye Thiergane.
Ak njabootuk sëñ Babacar Ndiaye Thiergane.
Ak sëñ Mor Mané.
Ak sëñ Mor Mané.
Ak sëñ Makhtar Mbaye.
Ak sëñ Makhtar Mbaye Kayre.
Nga xam ne li ma ci bëgg a wax.
Ak sëñ Mor Awa Ndiaye.
Li ma ci yéenee wax.
Sëñ bi ne lim ci yéenee wax.
Mooy bàyyi ba ñu tàggoo.
Day bàyyi ba ñu tàggoo sax.
Ñu ci jotaay bi.
Ca jotaay ba.
Ci laa ko door wax.
Nee na fa la ko bëgg a waxee.
Waaye sant sëñ Abdoulaye bu baax.
Ne mi ngi sant sëñ Abdoulaye Diouf mii bu baax.
Ak mboolem rakkam yëpp.
Ak mboolem rakkam yëpp.
Ak doomam yëpp.
Ak doomam yëpp.
Ci pëstéefam.
Ci pastéefam.
Ak taxawaayam.
Ak taxawaayam.
Li ma ko waxoon daaw jéeg ci kanamu sëñ Jiili mi.
Ne li mu waxoon daaw jéeg ci kanamu sëñ Jiili Mbàkke mi.
Ca koor ga.
Ca koor ga.
Dama ko fu ma la séenee ngay ñëw rek.
Da ko ni fu ma la séenee ngay ñëw rek.
Ab yëg-yëg laay am.
Ab yëg-yëg laay am.
Loolu Yàllaa ko def.
Loolu Yàllaa ko def.
Yëg-yëg bi la ci jiitu.
Ne yëg-yëg bi li ci jiitu.
Ku ko seen xam ne murid saadix la.
Ne ku la seen xam ne murid saadix nga. Est-ce que Ne doo ko nattable.
doo ko nattable. Loolu tawfeex la.
Ne loolu tawfeex la.
Xëy na kilifa yi mu liggéeyal.
Ne xëy na kilifa yi nga liggéeyal.
Ak sa waajur wi nga liggéeyal.
Ak sa waajur wi nga liggéeyal.
Moo ko def ci yow.
Moo ko def ci yow.
Li ma la wax léegi it.
Ne li mu wax léegi it.
Ne la bu jaaree ci saw làmmiñ.
Ne la bu jaaree ci saw làmmiñ.
Waxewu ma ko bakkan.
Waxewu ko bakkan moom.
Yaakaar naa xam nga li tax ma wax la ko.
Te nee na yow xam nga li tax mu wax la ko.
Waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm la.
Ne waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm la.
Moom laa gën a wóolu ci sama ñaan.
Ne moom la gën a wóolu ci ñaanam moom.
Te ba nga jugee ba nëgëni.
Ne te ba nga tàmbalee ba nëgëni.
Wàcce goo.
Wàcce goo.
Ci pësteef.
Ci pasteef.
Ak taxawaay.
Ak taxawaay.
Joxe sa bopp.
Joxe sa bopp.
Joxe sa jëmm.
Joxe sa jëmm.
Joxe sa alal.
Joxe sa alal.
Ba fii nga toll.
Ba fii nga toll.
Nga xam ne bi ma lay séen sax dama lay ñëwante.
Nga xam bu la séenee sax da lay ñëwantu moom.
Damaa bëggoon a bàyyi ba sama takkusaan ñëw fa siyaare si.
Daa bëggoon a bàyyi moom ba sëlmal tàkkusaan ñëw siyaar si la.
Far nga agsi ci diggante bi.
Far Yàlla nga agsi ci diggante bi.
Waaye cant gi daal.
Sëñ bi ne cant gi daal.
Làmmiñ wi lott na ci wax ko.
Ne làmmiñ wi lott na ci wax ko.
Ci jëf yi weesu yëpp nag.
Ne ci jëf yi weesu yëpp nag.
Ba ci sama tool yi ma doon gor.
Ba ci tool yi mu doon gorlu moom sëñ bi.
Bëgguma woon nga ñëw.
Ne bëggul woon sax nga ñëw yow.
Damaa bëggoon say njaboot rek ñëw.
Ne daa bëggoon njaboot gi rek ñëw.
Donte yëgle wuñ ko woon.
Donte yëgle wuñ ko.
Waaye ñëw ga sax dafa diis ci man ndax yërëm la ca.
Waaye ñëw ga sax daa diis ci moom ndax dala caa yërëm.
Waaye Pastef bañ ci àndal.
Waaye Pastef ga nga ca àndal.
Loolu attanuñ ko.
Ne loolu attanu ko.
Attanuñ ko ñun.
Nee na attanu ko moom.
Sëñ Tuubaa rek a tax.
Ne sëñ Tuubaa rek a tax.
Waaye moom ma tax nag.
Waaye ne moom ma tax nag.
Am nag pay.
Am nag pay.
Te lu ko nit jëfal. Te lu ko nit jëfal.
Te lu ko nit jëfal.
Ndax joxe alal kat.
Ndax joxe alal kat.
Baax na lool.
Baax na lool.
Waaye joxe sa jëmm moo ko gën.
Waaye joxe sa ruu moo ko gën.
Joxe sa jëmm.
Joxe sa jëmm ko gën.
Ak sa doole.
Ak sa doole.
Moo ëpp doole joxe sa alal.
Moo ëpp doole joxe sa alal.
Kon nag ku boole yëpp.
Kon ku boole yëpp nag.
Sa pay Yàlla ko xam.
Sa pay Yàllaa ko xam.
Kon nag day ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa.
Sëñ baa ngi ñaan nee na ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Yàlla nga yàgg gunge njaboot gi.
Yàlla na nga yàgg gunge njaboot gi.
Ndax njiit ngeen loo xam ne kat.
Ndax njiit nga loo xam ne kat.
Koo ne ci kanamam.
Koo ne ci kanamam.
Xelam dal.
Xelam dal.
Ndax ñi nga bokkal kër gi.
Ndax ñi nga bokkal kër gi.
Ñoo ñëpp la ko yéene.
Ñëpp la ko yéene.
Ku la ciy ñaanlul.
Ku la ciy ñaanlul.
Da ngay xam ne ci xolam lay tibbee.
Da ngay xam ne ci xolam la koy tibbee.
Kon nag yàlla na Sëriñ Tuubaa dimbali la.
Kon yàlla na Sëñ Tuubaa dimbali la.
Ba sa waajur nga sut ko fan.
Ba sa waajur nga sut ko fan.
Te li nga bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa itam.
Te li nga bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa itam.
Nga am kattan.
Nga am kattan. Ak wér.
Goo ko mën a jëf.
Goo ko mën a liggéey.
Cant gi daal moom.
Sëñ bi ne cant gi daal moom.
Lottu nañ ci.
Lottu na ci.
Lii ngeen wax ci yoon wi itam.
Ne lii ñu wax ci yoon wi itam.
Fii yeyoo na lu ëpp loolu. Fii yeyoo na lu ëpp loolu.
Nii fii la, fii yayoo na lu ëpp loolu.
Fi ñu koy def fépp.
Ne fi ñu koy def fépp.
Fii ko gën a yeyoo.
Fii ko gën a yeyoo.
Man sama jëm bopp nag.
Ne moom jëmmi boppam nag.
Kon li may jiite mooy ñaan ci Sëriñ Tuubaa.
Kon li muy jiital ñaan ci Sëriñ Tuubaa.
Mooy mu daal di sotti.
Ne yoon wi daal di sotti.
Li ma ci war a def it.
Lim ci war a def it.
Ci wax ko ña ko war a def.
Ci wax ko ña ko war a def.
Nu mu gën a gaawee.
Nu mu gën a gaawee.
Fii ak altine.
Fii ak altine.
Dinaa ci doxi jéego.
Dana ci joxi jéego.
Loolu sama yitte.
Ne loolu yitte boppam la.
Ndax ba ma fi jaaree laata ngeen ma koy wax rek.
Nee na bi mu fi jaaree laataa ñu koy wax rek.
Laa am yëg-yëgu.
Moom la am yëg-yëgub.
Xam ne lii lu war a am la.
Xam ni loolu lu war a am la.
Bu ngeen ma ko waxutoon itam.
Te buñ ko ko waxutoon itam.
Fekk na mooy sama xel.
Fekk na mu ne ci xelam.
Ndax dafa jaadu moo tax.
Ne dafa jaadu moo tax.
Waaw, jaadu, dafa jaadu.
Nee na jaadu moo tax. Mbàkke, jërëjëf. Tàllal leen ko.
Amal nañ cérémonie bu mag boo xam ne ñu ko amalee ci tente bi nga xam ne moom lañ waajaloon, muy jotaay bu yaato yaatu boo xam ne am na kàddu yu bëree bëri yoo xam ne jib na fa, ñu ànd digtal leen ko.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki Lambaay, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ñu ngi nuyu sëriñ bi, suñu sang, sëñ Bass Abdou Khadre, di jël nuyoo bi mu tegal ñu ko ci loxo ku tedd ki, sëñ Muntaxa Bachir. Ñu ngi nuyu ñépp. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu délégation bi nga àndal yépp, di nuyu ñi fi teew ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di wax ne tey jii de ñun kontaan nañu, Lambaay kontaan na, parce que sëñ Touba ñëwati na Lambaay, parce que ñi ma jiitu wax nañ ko, sëñ Fallou ñëw na fi, sëñ Abdou Lahad ñëw na fi, tey sëñ Bass Abdou Khadre nga xam ne moo sës rëkk xalif général des Mourides, di loxo ndeyjooram, moo ñëw seet si waa Lambaay. Sëñ bi, ñu la ci sant Mbàkke, di la gërëm, di gërëm waa Lambaay, di gërëm nag suñu sang bi ak ay waajuram ak ay magam, muy sëñ Xaadim Diouf. Sëñ bi, jërëjëf, parce que gis lu baax def ko, duñ mën lu dul sant. Ñun daal taaliba la ñu doon te taaliba la ñuy masa doon. May sëñ bi rek di yóbbante ci ku tedd ki, ne ko Lambaay de vraiment am na loo xam ne dëgg la, wax naa ko ak yow léegi ci suuf, muy suñu yoon wii, parce que président Senghor jaar na fi, ñu diis ko ko, munu koo antuwul. Président Abdou Diouf jaar fi, antuwul. Président Abdoulaye Wade jaar fi, antuwul. Yaakaar nañ ko ci président Macky Sall nag, parce que nag vraiment Lambaay mérité na am yoon woo xam ne nit ñi, taalibe yi mën nañ cee jaar di dox seen yitte. Bu boobu paasee, sëñ bi, ñu ngi wax ne dañu am fële, xam naa war ngeen koo yëg sax, suñu ay mbokk yoo xam ne nekkoon fële ci salle de, fi ñuy wax salle de vente. Vraiment di ay jàmbaar, di liggéey, di indi seeni kër. Te boobu ba léegi, ba fa lakk boobu amee ba léegi, dañuy xëy suba ngoon di yendu, bu ñu xëyee yendu paas ñëw toog ba ngoon ñu dellu. Loolu metti na, sëñ bi, ñu la koy diis, di ko diis Kilifa gi pour que mu jàppale ñu ci, ñaanal ñu kilifa réew mi pour que ñooñu dellu foofu ñu doon liggéey, mën a yor seen njaboot, mën a yor gox bi. Maa ngi sant ñépp nag, di gërëm ñépp, sëñ bi, di wax ne Mbàkke, sant nañu bu baax.
Bis bii tax Sëriñ Xaadim woote ko, ànd ko ay bokkam ak ay dëkkam, ba tax nga teew fi ak say bokk ak say wëllëre ak say taalibe, njaboot gépp ngi ci am mbég. Waaye di la xamal nag, dafa mel ni wat ca watit la rek. Waaye bu loolu lépp jàllee, ñu ngi lay xamal ne la dëkk bii nga dikk muy Lambaay, péey baa nga nee foofee 1894, Teeñ ca Yaasin Joor Gala Gànna Fall moom la fa Teeñ Tanoor wuutu ci date boobu. Bi ko Teeñ Tanoor wuutoo ci date boobu, le 1er septembre 1891, ca la Teeñ Tanoor signé benn traité ci gouverneur général Léo Émile Clément Thomas, boobu moo nekk Ndar. Ngir booba te bi ci at date boobu ci lañ jàpp magi Sëriñ Tuubaa yi nekkoon fii. Muy bis boo xam ne bis bu metti la, bis bu rëy la, te bis la boo xam ne moo jiitu ci yoonu murit wépp. Ndax tey jàpp na leen le 1er septembre 1894, nekk fi ba le 3 juillet 1894 mu génn àddina. Te nag da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa le 10 août la jóge Jeewal, dem Kokki, dem Louga, dem Ndar. Le 5 septembre 1895 ci la Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi. Booy xool date bi ñu jàppan ñii ak bi ñu jàpp Sëriñ Tuubaa, am na différence 4 at ak 4 fan. Bi ñu jàppee taalibe Sëriñ Tuubaa yi fii ak ba ñu jàppee Sëriñ Tuubaa di ko yóbbu Ndar, di ko yóbbu ci géej gi, am na 4 at ak 4 bis. Kon dama ne bis bii bopp Làmbaay bi moo jiitu ci bisub yoonu murit wépp, ndax moo jiitu bisub Sëriñ Tuubaa boobu bii. Jàppeel ga nag du dara, la dalan Sëriñ Tuubaa moo dal ay taalibeem rek. Sëriñ Tuubaa daa bëggan Yàlla ak yonente bi te boolewu ko ak dara. Ñii bëgg Yàlla ak Sëriñ Tuubaa te boolewuñ ko ak dara. Te booba it ñu am aw fit, am ak njàmbaar, bokkoon ca nguur ga, ne dañuy dem ci Sëriñ Tuubaa. Keroog bi leen Teeñ Tanoor wooyee ci pays bee fee nga xam ne mi ngi tàmbalee buntu kër Aliou Fall ba penc Mbadiane Samba aw, lépp ci penc mi la woon. Guy ndënga fi la nekkoon, supp ŋàññi ci la nekkoon, yu baree bari foofa la nekkoon. Keroog bi mu leen jàppee foofu, gëm guñ gëman Sëriñ Tuubaa ak bëgg ko ak seen pas-pas ak wóolu ko ak bañ ko yemale ak dara la leen jàpp wandu leneen. Keroog bi leen Teeñ jàppee, bay bayaar Mamour Dior Kumba Jaariñ Fall moo jiite woon soldaari Teeñ. 100 fetal la Teeñ garan, muy sàqum fetal yooyee. Day gudd, duñ ko jar, waaye lu bari xew na ci, muy lu metti lool. Waaye li ma wax ne sëñ Moussa daa wax ne mbërëm Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo daan. Ñoom booba màndi nañ ci Sëriñ Tuubaa te àgguguñ ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa gën a leen lépp, ñu am ak gëm ak am sopp, am pas-pas si maanaam tay la seeni bakkan, ñàkk ko moo leen gën a leen bañ a dem ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag def na la ko soob, dem nañ ci Sëriñ Tuubaa te ñàkkuñu seeni bakkan. Ñooñee nag Mbàkke ñoo meññ ñii. Xëy na loola nekkatu fa, waaye lii fi nekk day ay taalibe lañ yooyu, bu leen Sëriñ Tuubaa wooyu ñu wuyu, bu leen liggéey loo ñu liggéey, bu leen laajee ñu jox leen. Ñoom la góor ñi dund, jigéen ñi di ko dund. Bis boobu mën nañ ci fanaan di wax ba suba, waaye du ko jar. Li ci am solo mooy loolu rek. La ca dolliku, Sëriñ Xaadim dafa wax ne ngan gi Maam Ceerno Ibra Faati gane si woon Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, te ba mu koy gane si dafa ànd ak sëñ Massamba Mbacke ak sëñ Mouhamadul Moustapha Mbacke ak Cheikh sëñ Ceerno ay Absa ay Aysa Mbacke ak Cheikh Absa Mbacke ak sëñ Matar Massamba ak sëñ Mbay Penda ak leneen. Kon dafa mel ni booba yoonu murit wëpp ànd nañoo ak Maam Ceerno gane sëñ Aliou Diouf Lambaye. Kon moo tax ma ne wat ca watit loolee. Boo déggee sëñ Moussa naa keroog gënay këram ya rënd ak rendi la ñuy liggéeyee, gan ñi toox ba màndi.
Ngan gu neex a ko waral. Kon Sëriñ Xaadim daa wax ne ngan gii nga ko gane si, xàmmeewu ko ngan googu ko Maam Thierno gane si woon sëñ Aliou Diouf. Te kat ñiy wax dañuy wax ne ngan googu képp la Maam Thierno mas a gane, mos a gane geneen ngan. Kon bu loolu amee, mu jóge fi sëñ Mouhamadou Fadil ñëw fi, Cheikh Mouhamadoul Bassir ñëw fi, Sëriñ Abdoulaye ñëw fi, Sëriñ Mouhamadul Mourtada ñëw fi, sëñ Sidi Mbacke ñëw fi, Maam Thierno Mbacke ñëw fi, ñu baax ñëpp ñu fi, nga wàññi ko tey yor baatu yoonu murit ñëw fi, dafa mel ni murit yëpp nga fi ñëwal. Waaye Mbacke, nun murit yëpp ci baat bi ñu la jox, bi la sëriñ bi jox, am na num xel, am na nu nopp, noo ngi diglu, waaye am nga ndimbalu Yàlla, Yàlla na jëm kanam. Ndax kere bañ la ko joxee ba tey, lépp loo wax nit mën na cee jariñu. Bu tontu jotee it, boo tontoo kenn ku ne na la ma bëgg na wax moom la ma waxal. Kon loolu ndimbalul suñu borom la. Yàlla suñu borom def nga àgg te bañ a am men ndog. Sëriñ Xaadim nag nee na yaag ñi nga àndal ak ñii teew, lebal ngeen ko loo xam ne mënu fay ak i bokkam. Ndax kat am na loolu bu ko mënee da ko ànd ak i bokkam. Ndax Xaadim Diouf mii kat, sëñ Mamadou Fatou Diouf mooy waajuram, sëñ Aliou Diouf Lambaye jur ko, soxna Maguette Fall mooy waajuram, Serif Assane jur ko, Cheikh Ibra Fall jur ko. Kon nu mel ci baax doyut. Déggal na ay magam, déggal na ay waajuram, nungu na luñ digle mu nekk ci, loola moo ko may lii.
Damay faral di wax ne nit ñi léegi-léegi ñu àtte nit te duñ ko xam, ndax nit ñett rek la. Am na ci ñoo xam ne da ngay dégg nit bëgg ko, kooku bayre da koy def. Am na ci ñoo xam ne da ngay gis nit bëgg ko, loolu it taar da koy def. Waaye nag jaxasoog nit bëgg ko, loolu jikkoo koy def. Nit it mën nga koy dégg ba bëgg ko, boo jaxasoog moom xeeb. Kon sëriñ bi li tax ku jaxasoog moom di ko gën a bëgg, loolu ay jikko la. Ci jikko yooyu gënuma koo xam ñi taxaw, ndax ku nekk xam ne ne yoonu murit wii, kin ëpp ku ni attaqué ci yoonu murit, di jël ay kàddu di ko jëme ci moom, ca du tontu, moom képp la. Kenn mësu koo dégg mu tontu. Saa yu waxee rek Sëriñ Muntaxa mooy wax, bu tegee micro ba pare nag, waxi boppam bëggul ku koy wax. Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Xaadir, ba mu dalee bay di liggéey ci yoonu murit, kenn xamul kañ la. Fan yii la ko nit ñi door a xam, mooy bi mu sancee toolam yële di Hisnul Abraar. Ndax da ci bari ñoo xam ne barkeb Sëriñ Tuubaa bi dañ koo xeeb ba jàpp ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi état leen di dundal. Looloo waral ñu bëgg leen a jàppaliise ak population bi ak seeni taalibe. Loo wax ñu ne taalibe yi, sëriñ si dañu exploité taalibe yi, loolu njuumte la. Boo demee Hisnul Abraar wala nga dem Pout wala nga dem ci daaram jiri Móori, da nga xam ne sëriñ bi ba muy am teraanga booba xamagut lan mooy ndombal tànk.
Moo jox taalibe yi sax.
Ca it képp kuy wax, boo sañoon Sëriñ Basiirum Sëriñ Abdul Xaadir woo la yónni la, la tax ngay wax da ngaa jotiwut ci moom rek, waaye boo jotee ci moom duutoo jëlati kàddu gu ñaaw di ko jëme ci moom. Kon sëriñ bi, ñun murid yi nañ takkaat suñ ndigg ci am Pastef, ci am pas-pas. Cheikh Mamadul Muntaxa lu mu wax Sëriñ Tuubaa ko wax loo. Te damaa gis fan yii ay nit nekk ci réew mi war a def seen liggéey, ñëw ci moom tàggu ko ngir def ko kilifa, mu ñaaneel leen ñu dem. Nga gis ay gone yu ndaw taxaw ci télé yi wala réseaux sociaux yi di wax bay wax ne xalifa yépp dañ leen a war a woo, teg leen ci pénc, taal leen. Loolu ñëpp dégg nañ ko, muy vidéo boo xam ne tasaaroo na, waaye ci suba bi ma koy xoolaat fekk naa ñu supprimer ko ci mboolem réseaux sociaux yi. Loolu ca ki ko doon wax dane am na 30 at génn Touba, soxnaam Touba la nekk, ndeyam Touba la nekk, baayam Touba la nekk, Touba la jànge, ba ma pare mën a yëkkati kàddu yi jëme ko ci Cheikh Mamadou Mountakha, ñu koy seetaan. Ca xam ngeen ne politiciens yii jëruñu jëndee pas-pas, jëruñu ko de. Suñ digganteeg Sëñ Touba, li Sëñ Touba man ci ñun, benn politicien mënuñ ko ci ñun. Kon suñu pas-pasu yoonu murit nañ ko téye, ca moytandiku Cheikh Mamadou Mountakha di wax ñuy am di wuuteeg moom ay xalaat, wala ñuy xalaat xalaat yoo xam ne bokkut ak la muy xalaat, nañ ko moytu. Cheikh Mamadou Mountakha féetewut ak kenn ku dul Sëñ Touba. Cheikh Mamadou Mountakha àndut ak état, àndut ak opposition. Képp koo xam ne nangu nga Sëñ Touba di sa kilifa, mooy sa kilifa. Ku ñëw sukk ci moom nag, da nga jàpp ne yow la àndal, ndax loolu mooy jikkoy sang. Waaye bu ko kenn féetale fenn, ku ko nangu nag mu doon sa kilifa, mu digal la tere la. Ku nangul mu doon sa kilifa nag, mu màndu ci yow. Lii képp la. Kon nag nañ téye suñu pas-pas, sa moytu wax ju sew ji ca njabootu Sëñ Tuubaa gi, ñu war maa leen ca jox leen cër. Dama ne lam xar lekk bay bajantu aw nag lekk na ko ne nemm taxaw. Làmbaay jii ku fi taxaw xam ne kenn du fi fooyee pas-pas.
Ñi koy fowee ñëpp, boo leen xoolee, seen jenn maam ju àndoon ak Sëñ Tuubaa amul, wala bu fekkee am na rek génn na askan wala mu ñàkk kilifa. Waaye képp koo xam ne Sëñ Tuubaa sa maam liggéeyal na ko lu toll na tarfatoon ay ni, da nga fonk njabootu Sëñ Tuubaa gi. Bi ñu dugg dëkk bi, sama yaram dafa daw, ndax damaa gis saay-saay si ni ñuy jàppalise yoonu murit, niñ leen di jaxaseeg njabootu Sëñ Tuubaa gi. Bi ñu dugg Lambaay, ñu gis mbooloo mi niñ génnee di rëg-rëg ngir Sëñ Basiiru moom Sëñ Abdul Xaadir.
Ak dëkk borom.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa la ñu yàqal, waaye sët bi ñëw rek dëkk bi mel na luy toj. Mu mel na dañuy xëy di yàq, fukki di yàq, junni di xëy di jébbalu. Kon nañ noppalu ci mbirum Sëñ Tuubaa, ca xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa kenn mënu ci dara. Ñu jéggalu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Su ñëwee tey ci bàyyi yitteem yépp ñëw ci tund wii di Làmbaay, nañ xam ne waa Làmbaay kat daanañ am ndam, waaye amati nañu ndam tey ci gan gi fi ñëw tey jii. Ndax jëmm la joo xam ne bii day man sama bopp jàpp naa ne ci yoonu murit amut ku ko ci ëpp njariñ. Kon nag ku mel noonu fu mu jógee jëm fa, ñamuy fekk si war nañoo sant Yàlla bu baax, ndax bari na fuñ ko soxlaa te duñ ko fa gis, bari ñu koy wongan waxtu nekk te du leen wuy si. Du ak ñàkk yitteem de, waaye xat-xat yi ak masuuliya bi nga xamante ni bi moo nekk ci moom moo waral loolu. Kon nag bu bàyyi yitteem yépp ànd ak mbokkam yu baax yi muy rakkam yii, ànd ak mbokki taalibeem yii, fekk si leen fii. Kon nag na ngeen xam ne waa Làmbaay de amati ngeen ndam, waaye amati ngeen ab sag bu rëy rëy rëy. Ndax Cheikh Mahamadou Basir mii, lii nga xamante ni bii tey cër bi nga xam ne moom la am, dafay cër boo xam ne daf ko war a am. Damay wax ne maam Thierno Ibrahima Faati bi ko Serigne Touba di dénk yoon yi, booba 30 at rek la am. Bi sëriñ bi di dem ci géej gi di ko bàyyee yoon yi di ko dénk, booba 30 at la am. Taxawaay boobu mu ci taxawoon ba sëriñ bi ñëw fekk si waat, fekk si ko nam ko dénk woon mu yokk ko. Cheikh Mouhamadoul Bassir, man ci taxawaay boobu rek laa koy xool, ndax bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Amin jox na ko kàddu yoon wi, ni mu ciy taxawee ak ni mu ciy doxe, ni ko sëriñ Dame Diouf waxe léegi, di ci doxe doxin wu rafet, di ci taxaw taxawaay bu rafet, di sagal yoon wi ci fan yépp. Kon jëmu jooju fu mu jóg ne dafiy ñëw, ñamuy seet si war nañoo sant Yàlla bu baax te xam ne bari nañu ko bëgg te mënuñu ko am. Kon nag Mbàkke Balla, ñu ngi lay sant di lay ñaanal bu baax, di feddali sunu taalibe ci yow, di feddali sunu kóllëre ci yow, di sant bu baax, di santaale nag waa Làmbaay yépp ni ko sëriñ Daam waxee, ndax sañ naa leen sant la sa jëmm ji. Kon nag ñu ngi sant nag mbokki taalibe yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu waa ëttu Làmbaay gépp, di leen sant, di leen gërëm ci yitte ak taxawaay bu rafet bii nga xam ne def nañ ko. Di teg nuyoo bi nag ci loxol ki nga xam ne mooy seen kilifa, di Serigne Thierno mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Aliou Diouf tey, ak mboolem doomam yi ak mboolem ay rakkam ak i sëtam, bàyyiwuñ kenn. Ndax fii ku tudd Làmbaay sa xel dem ci Serigne Babacar Ndiaye Thiergane, taxawaayam ak pëstéefam ak yitteem danaa ci dellusiwaat. Sa xel dem ci Serigne Aliou Diouf, sa xel dem ci Serigne Mor Mané, waaye sa xel dem ci Sëñ Matar Mbaye ak Sëñ Omar Ndiaye ak ñi ñu ko seqaloo ñëpp, mbooloo lañu ñuy ay jàmbaar. Waaye ñii ñu fi bàyyi meññi leen de, fañ tëdd seen xol sedd na ci ñoom, ndax ay jàmbaar dëgg lañ. Kon ñi ngi nuyu bu baax, di sant, di gërëm Serigne Abdoulaye Diouf, xalifa Serigne Thierno Diouf Lambaye. Ni ma ko waxee ci biir rek, fu ma ko séenee rek ab yëg-yëg laay am ci moom, ndax ku ko séen doon nattam ne taalibu Sëriñ Tuubaa, Yàllaa ko defal te siimaahum fi wujuuhihim. Ku ko séen da nga xam ne murid saadiq ngeen di ñëw. Di ko sant ndax fi mu toll ci at lii muy def weesu na ko. Sama tool yee ba ma koy gor 3 fan la ko yëg, yónnee sa xaju fa woon, waaye mu ñëwal boppam ne ci biir tànt yi, ci biir tàngoor wi, Man sax sama yaram dafa daw, xam ne loolu attanu ma ko, waaye nag Sëriñ Tuubaa mi tax muy def gis na ko, Yàlla na ko fayal boppam. Kon ñu ngi koy santaat bu baax, di ko gërëm. Keroog bi moo ko jotee téléphone ci bañ ne ginnaaw suba la Tabaski la ne ma Sëriñ Xaadim Juuf de maa ngi koy sant, ndax lu baax kat ku ko yëkkate kuy sant cant ga ci yow la ko war a tàmbalee. Wax kàddu yu rafet. Di nuyu Sëriñ Ahmadou Diouf mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mat Diouf Lambaye. Moom itam benn taxawaay bi rek la, ndax mooy kilifa ak sëñ Xaadim, te taxawe na ci nam ci war a taxawee, te bu tax bu ko yombalu toon lu mu ko bëgg-bëgg du ko sañ a def, ndax yoonu kilifteef la. Kon moom itam ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaaral mu yàgg jiite njaboot gi, yàgg rakkam yi topp ci ginnaaw, yàgg ànd moom di liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax seen waajur sëñ Mat Juuf am na ko leeral léegi, diggam ak njabootu ko Sëriñ Tuubaa gi dafa ràññ ko woon, ndax néeg sëñ Mat Juuf ba kat ku ne dégg na ko fu bari ci kër Sëriñ Tuubaa, loolu pëstee fa ko may. Ku jaxasoo woon nag njabootu Sëriñ Tuubaa gi la. Kër Sëriñ Abdou Khadre ñëpp ko doo xam Cheikh Mamadou Fadil kii wax na ko, nee na moo ko boole Cheikh Abdou Khadir. Diggam ak Cheikh Abdoul Ahad lu ñu woon ñaari jëm, Cheikh Abdou Khadir ak njabootam foon ku jaxasoo woon ak moom la, daanaka benn lañu woon. Noonu la demee ak Sëriñ Saliou, noonu la demee ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Kon képp ku bokk ci moom rek taxawaay boobu nga war a mel. Kon loolu du kiimaan, te doy na ko sëkk seen maam Sëriñ Aliou Diouf, Sëriñ Cheikh Bamba mu Cheikh Abdoul Ahad mi faatu ndëgëni daaw, Yàlla suñu doom dolli ay leeram. Li tax Cheikh Abdoul Ahad boole ko ci biir sëtu Sëriñ Tuubaa yi, loolu doy na sëkk seere ci pëstéefam diggante Sëriñ Aliou ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ jiitam Sëriñ Abdou Fatah mii itam doy na sëkk seere Sëriñ Ceerno ci diggam ak Sëriñ Tuubaa ak ñeneen ñi ñu ko seqal ñëpp di jabaru Sëriñ Tuubaa. Kon li leen boole yoon bi dafa bari. Sëriñ Xaadim, yow itam ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax ba sa waajur jële jébbale Cheikh Abdoul Ahad boobu lu mel nii la séentu woon ci yow, ndax Cheikh Abdoul Ahad kat képp kum yar Sëriñ Tuubaa rek la lay woon. Looloo waral nga mën a doxe nii nga doxe. Kon ni la sa bokk sant rek, ñun sant nañ lay cant gu ko ëpp, ndax falaw qabla mabkaaha bakaytu shababatan bi shu'da shafaytu nafsa qabla tanaddumi, walakin bakat qalbi fa hayyaja lil bukaa bukaaha fa qultu fadlu lil mutaqaddim. Kon Yàlla suñu Borom defal la ci loolu, nga bokk ko sa bokk yi nga ko seqal yépp nag, ndax xam naa lu ngeen ci def rek sama jëmm taxut, ndax bu doon sama jëmm ñun jëruñ dara. Waaye nag Serigne Souhaïbou bu mas naa dégg ca làmmiñam Serigne Modou Habib mii la ko wax ci mbir, mu ne ku baax de nee woon na ku teral ku bokk ci man Yàlla teral la ba faw, daanaka waaye safaan ba it naka noonu. Kon lu ngeen ñu defee rek jëm Serigne Touba tax, mënaluñ kenn dara, mënuñoo fay kenn dara, xamuñ sax li xew ëllëg, waaye ki tax ngeen di ko def nag am na ko fay, Yàlla na leen fayal boppam. Lii ma def fii itam du kiimaan, ñëw gi ma ñëw fii ndax suñu kilifa du suñu sëriñ ñëw nañ fi ba tàyyi. Kon bu ma fi ñëwee damaa xeeñtu seeni jeexit ak dundal ko, waaye ñëw gi doonut ndam, doonut lu war a rëy ci yéen, ndax ñoo samay kilifa rek fi ñëw. Fu ay doomu Sëriñ Tuubaa ñëw, Cheikh Mamadou Fadil ñëw fi, Cheikh Abdoul Ahad ñëw am fi ñetti fan, wax yëkkati kàddu yam leen waxoon te seere sama jumaa ji. Ndax ba mu dikkee dana leen kër Sëriñ Tuubaa de, Sëriñ Tuubaa fu mu mas a rëdd kër, balaa rëdd kër gi jumaa jaa njëkk digal leen ko. Yaakaar naa Sëriñ Mat Juuf moo fi newoon. Kon lam leen digaloon def ngeen ko, lii mooy seere si. Kon fii day barab boo xam ne barabu Pastef la, barabu nammu Pastef la, ndax ba yoonu murid sosoo rek seen kilifa yu baax yi ñoo jóg jaayante laxasaayu jël seeni jëmm ak seen deret ak seen alal jox ko Sëriñ Tuubaa ba yoonu murid taxaw. Kon li Alxuraan di wax ne laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatala Ulaika a'zamu darajatan mina allazina anfaqu min ba'du mooy seen maam yii. Ba ñu joxe seen bakkan boo xamaguñ fu Sëñ Tuubaa jëm, ba ñu jaay seen bakkan xamaguñ lu leen ci nar a fekk ëllëg. Kon borom basiiratu lañu, ñu bokk ci juddu bu kawe, ñu jaay seen juddu bépp jënd ko ngërëmul Yàlla te mooy ngërëmul Sëñ Tuubaa. Wa ridwaanu minallaahi akbaru zaalika huwal fawzul aziim. Kon barab bii barabu yeesalaat ak laxasaay la, barabu yeesalaat jaayante suñu digg ak Sëñ Tuubaa la. Barab la boo xam ne itam képp ku fi dikk, waxuma ko bokk ci moom, waaye war ngaa delloo siwaat sa digg ak Sëñ Tuubaa tey xool jëmmi Sëñ Tuubaa, ngir xam ne ñoom de ba ñuy jug jàmmaarloog noonu Yàlla yi, jàmmaarloog noonu Sëriñ Tuubaa yi, te xamuñ ne lu leen ci nar a fekk, lu leen ci nar a fekk, xupp gu ne ñu def leen ko, tiital gu ne ñu def leen ko, waaye faalewuñ ko. Nga xam ne dem ci Serigne Touba moo leen gënal wala ñu faat seen bakkan. Kon ñoom misaal la mu ñëpp war a jàng ci ne Yàlla suñ borom bu la nattoo ci loo xam ne xamugoo la cay xew ëllëg, foofu lay xame baax sa ngëm wér na wérut. Maa kaana Allaahu li yazara al muminina ala ma antum alayhi xatta yamiisa alxabiisa min at-tayyibi wa maa kaana Allaahu li yudliakum ala al-xaybi. Bañ leen di tiitale ko xupp ngir bëgg a faat seen bakkan, ngir bëgg ñu bàyyi Serigne Touba, ba tax ñuy jàmmaarloo ñoo xamuñ woon li leen ci nar a fekk ëllëg. Dañoo dogu jaayante gëm Serigne Touba mu jaral leen ko, Yàlla aar leen ca, sàmm leen ca, seeni bakkan des fi, seeni sët di tedd bu faw, te ña leen ko ne tey kenn tuddatu leen ci àdduna. Kon loolu mooy liggéey Serigne Touba. Kon waxuma yéen ñi ci bokk, waaye fii day foo xam ne képp ku yaakaar Serigne Touba war ngaa xam lan mooy Làmbaay, war ngaa xam ña fa dëkk ñoo ñan, war ngaa xam liñ doon ci biir yoon wu. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan ci barke Serigne Touba lépp loo xam ne liggéey Serigne Touba dana ko maye, yàlla na leen ko suñ doon defal, te defal na leen ko sax. Ndax Serigne Touba kat la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon Serigne Modou Serigne Bukhari, neew na ko liggéey Serigne Touba toppum siti la, lu ci waay defare ba say sët da leen topp. Moo tax yéen ñii nga xam ne seen maam yi ñoo gàddaayoon njëkk ànd ak Serigne Touba, dama naan lu naqari nit ci yoon murid bàyyi ko ci yéen, ndax yéen kat lu àdduna dox dox ak lu jamono dox dox ak nu mu mën a tëdde, Serigne Touba leen gën a lépp. Nit ñi nag jamono dafa jaxasoo, waaye yéen ñii Serigne Touba képp ne ci yéen, lu mu doon rek Serigne Touba ngeen cee xool, foo gis ñu dem jëm fa rek Serigne Touba lañ fay xool, loolu rek mooy li ci am solo. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax. Lii sëñ laay wax ma li ci biir sëñ Abdoulaye mooy yoon wii, nee naa ko li may jiital mooy ñaan ci barkeb Serigne Touba, ndax nit ko lu mu bëgg-bëgg te Yàlla dugalu ko du sotti. La cee sama wàll itam incha allah bu ma jugee fii balaa ma ñetti fan dinaa ci doxu jéego, te incha allah itam fas naa yéene dina sotte, ndax fii ba ma fi jaaree laata ngeen ma koy wax, Yàlla mi bind xam na ne sama xel dem na ci ne fii de yitte la joo xam ne dara jiitu ko ci yitte yoon bi, ndax fii barabu Sëriñ Tuubaa la. Waroon naa am tëri bu yàgg fi ñu koy def, li ci ëpp fi yëpp gën a farata, ndax cosaan bi ak ñi fi dëkk ak ñi fi jëm si ak ñi fi yaakaar. Kon loolu moom gëm naa ne luy sotti la doon incha allah, duñ ko wuutaleeg lañuy liggéey Sëriñ Tuubaa ci biir Tuubaa, ndax lii ci biir Tuubaa la. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jottali itam ndigal lu ma sëriñ bi wax, yónni woon moo ko ci sëñ Mouhamadou Xabbaan mu Cheikh Modou Fadel ak sëriñ Amsatou mu sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Youssou Diop ba Hizbut Tarqiyyah ak sëñ Bakki Fay. Yàlla na def na nag ngeen am tawfeex yi. Bi ma ko sëñ bi waxee boobu maa ngi jëm si fii, mooy joxe ne ndigal ne di tàmbalee di weer ginnaaw suba ji ba dibéer ji dellusiwaat, képp ku ko mën wala ci daara wala ci biir kër, na ñëpp tàmbali di wàcc alxuraan ngir toroxlu sa digg sa borom, ñaan suñu borom wàcce ndoxum jàmm te wàcc jàmm ci réew mi.
Képp koo xam ne xasida nga mën a jàng itam di tàmbalee ci dibéeri ginnaaw suba ji ba mu dellusiwaat ba ci altine ja, nee na bu altine jaa nag moom ci boppam mooy defal boppam xatmu bi, ñaan ci diggam ak boroomam, suñu borom indi jàmm. Ndax nee na ñaan gi kat nañ xam ne lu ñu war la, waaye bu ñu xasee ñaan nag lépp nañ ko bàyyi ci loxo suñu borom. Taalibe Serigne Touba daa war di sant, ndax Serigne Touba sant lañuy jàngal waaye jàmbatu yu jàmbat. Na saxtu bi shukri shikaayatan fala askoluhu durri wa durri afala. Serigne Touba fàggul nañu loo xam ne ba addunay tukki képp ku bokkulul Serigne Touba dañ ci ñee. Serigne Babacar Ndiaye, Serigne Babacar Ndiaye Thiergane mii ma doon tudd léegi, huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha. Ba leen ko sëriñ bi wax ñooy gàddaay, moo indi tey ngeen dem ba Ndakaar ba Bawol Bawol yu bari fa, moo jur ba taalibe murid dem bitim réew. Dafa ñëw ci Serigne Touba, Soxna Dieng Sylla Libaas mooy maami Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Serigne Saliou ak Serigne Souhaïbou. Fekk nawet dafa jot te Serigne Touba dafa bëggoon kuy liggéey. Bi nawet jotee mu war a dem Mbakol, sëriñ bi téye ko. Sëriñ bi yëkkati dara ne ko boo demee nga dimbali ko ci tool yi, boole ko Sëriñ Babacar Ndiaye. Fekk am na ku ko sëriñ bi njëkkoon a booleel, ka ko sëriñ bi njëkkoon a booleel defu ko. Ba nga xamee ni ñëw na nag, sëriñ Babacar Ndiaye Thiergane ñëw fa daje fa ak moom muy siyaare si. Sëñ bi ne ko ana kamala booloo, mu ne ko Mbàkke de kooku boobu la mujj xam ci moom dara. Sëñ bi boole ko sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, mu jël lam ko joxoon dem bayal ko ci ay tool, ba tool yoo noppi mu jaayal ko ko, dajale xaalis ba ñëw joxaat ko ko. Noonu daal ne ko nag na ma ko sëriñ bi boole woon yow, fas naa yéene diiru may dund ma di ko def. Kon ñoom seen pëstéef yàgg na ci ñoom. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ci barke Serigne Touba. Yàlla nañu suñu borom boole ci taalibe Serigne Touba, ndax taalibe Serigne Touba kat ku ci suñu borom boole na nga xam ne am nga texe ak àdduna ak alaaxira, ndax moo ko wax: xuloobu jumlati lasina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslihu. Serigne Touba wax na ne dem na ba wax ne hamdi wa man xaalafani abada. Dem na ba képp koo xam ne wóote nga ak ndigale Serigne Touba sax suñ borom alag la. Moo tax ku ko mos a tooñ la lay alag. Serigne Touba du alag kenn, waaye suñ borom moo lay alag. Waaye képp ku ko jëfal itam aaju faju day ànd ak yow, ndax moo waxoon ne xam ngeen li ma leen di digal, nu may xamee def ngeen ko wala déet? Ñu ne ko déet Mbàkke. Mu ne waxtu wu ma sante nit lëf day am lu jóg ànd ak moom, bu jëfee ndigal la mu dëkk ak moom. Mu ne waaye bu jëfewu ndigal la nag day dellusiwaat ci man di ma ne dem naa waaye amu fu ma ne. Dellusiwaat ga muy dellusiwaat ci man nag ci laa xam ne jëfewu ndigal la. Kon yàlla na yàlla dimbale ba fu ñu toll di jëfe ndigalu Serigne Touba, ndax képp koo xam ne def ko kat da nga am texe ak àdduna ak alaaxira, ndax lépp lu mat a fàggu Serigne Touba fàggul dañu ko. Ndax waxoon na ne danaa leen defal loo xam ne buur du leen dàq fu muy tëdd, buur du leen dàq lu muy sol, te kuy rëbb buur tegg leen. Loolu nag képp ku ko mës a jëfal ba say sataati sataat defal na la loo xam ne li buuru àddina yi di jug di ko wute, Serigne Touba defal na la ko. Kon nañ santaat yàlla, gën a delluwaat ci suñ lépp ci Serigne Touba, te bañ cee desal dara, bañ ko jox suñ leen téye suñ leen, ndax neewoon na ku ma jox sa lépp ma téyel la sa lépp, ku ma jox sa leen téye sa leen nag la nga ma jox ma defaral la ko, la nga téye ma bàyyi ko yow. Kon yàlla dañu yàlla dimbale bañ a desal dara ci suñ digg Serigne Touba, tam tàbbal ñuy ci suñ kilifa yu baax yii ma tuddoon léegi, muy suñu Aliou Diouf, suñu Aliou Diouf ak suñ Babacar Ndiaye, suñ Mor Mané, bañ bàyyi ko fii dem jéggi ay dex dem ba xumaa fekk fa sëriñ Sarsara ci wetu xumaag. Serigne Touba wax ne inna allazina ila Sarsara qad xasadu ziyaarati faaruqu daarayni aw saara. Ñi ma siyaare si yàlla tàggat na ay bàkkaar udd ak alaaxira. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne fa ko Serigne Touba waxee ab garaat la, waaye ba àddina tukkee képp ko siyaaree te am tuyaaba ja.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Mbokk yi, lii mooy ngan gi nga xam ne moom lañ leen jëlele woon fii ci Lambaye ci aljuma dëppoo woon nag 15 ci juillet atum 2022, doonoon 15 ci weeru tabaski atum 1443 ginnaaw gàddaayuk yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadr ñëwoon fi doon gane si Serigne Khadim Diouf moom Serigne Modou Diouf moom Serigne Aliou Diouf Lambaye ak mboolem Taalib yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bii di Lambaye. Di ngan gu kawe goo xam ne lu ne def nañ ko ci, waaye ngan goo xam ne Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadr fonk gum ko fonkoon taxoon na bi muy ñëw mu ànd ak délégation bu takk boo xam ne ràññee nañ ci ñu bëree bëri ci njabootu waa kër Serigne Touba gi. Santaat leen bu baax a baax ci teewlu gi, ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou mu gën fee yàgg lool te gën a wér, ñaanal Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr mu gën fee yàgg lool te gën a wér ak mbooleem kilifay diine yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.